Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Fattaahu wahaabu yarsaqu yaa maliki li tawhib liya tawhib liya warzuqni kun al-aana layqi ajran ajilan bi bismi Muhammadin hatta uqima dunya kana yasir ju'i wa wahmini wa qini adha wara wa tilka ismi kana kasama wal adi wa bi masakin ajib salib min hasan di Muhammadin wa salib bi Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Siyaare ñëpp waa Alam Abdul Xadim, waa Alam Bada wal Xidma, waa ak biru xëy ñi ñëpp ñu ngi di siyaare waa kër Sëñ Abdourahman Lo yi, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci seen magalu maam ju tedd jooju, di siyaare Sëñ Modou Bara moom Alam Abdul Xadim moom Sëñ Bara ci magalu baam googu. Dama ko yéex a yëg lool ci bis balaa ko yëg. Di siyaare yëpp waa kër Sëñ Mbàkke Buso yi, ñoom it ci seen magal googu, yéen leen siyaare seen maam yi tedd yooyu. Moom it naka noonu la ma dal ca Xadim ja dama ca dal, waaye ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli leen ay leer ak i maqaama, dolli ñu leer ñu nit fii ñu nekk ci àdduna ak i maqaama, taas ñu ci seen barke ba. Xam naa waxtaan wi tey mu bëgg ko jëmale ci màggalu gii di muy màggalu Seex Xaadim gi, te mu ngi daa ko wax màggal gu jëkk gi. Am na nag ñeneen ñu ko ñoo xamante ne dañ koo far bëgg koo moomale Daaru Xuddus. Loola kon am na ci laaj yu ci ñëw loo xam ne bëgg naa ko leeral, ndax dafa mel ne murid gi ñaari màggal rek moo la am, muy màggal la yu mag yi ci des yëpp yaa soqi ko, muy màggalu gii di màggalu bu njëkk gi, mag ñi daa ko tudde noonu. Cheikh Mouhamed El Fadel moo ko daa jiite ci jamonoy Cheikh Moustapha, mook Sëñ Basiru cérémonie officielle ba, ñoom ñaar ñooñu ñoo daa jiite jotaay ba. Cheikh Moustapha daal di joxe ab xutba boo xam wala ab kitaab discours boo xamante ne dañ koy jàng mbooloo mi nga xamante ne ñëwoon nañ ci murid yi fu mën di nekk, ñëpp ñëw, ñëpp ñëw, ñëpp ñëw, mu jox leen ab discours boo xamante ne danañ ci mën a dundee ba diwoon ak jàmm. Loola kon moo di magalu Seex Xaadim, di magalu ñëpp. Màggal gi sëñ bi caa waxoon ay njëriñ yu tedd moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Daa waxoon ne màggal gi bu dikkee, koo xam ne fekk si nga ko fanaan si nga ci dëkk bi, muy guddi googu nga xam ne mooy guddi 20 fan ci Muharram, ku ko fanaan fii ci Tuubaa, nga xam ne malaaka yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi di gunge ko ñëw si Tuubaa, ñooñe danañ ñëwaat ci guddi ko kurisoog ñoom tàggoog say bakkaar. Waxoon ne ku fi fanaan si ci guddi googa, la ma sëñ Tuubaa la ma sëñ bi digoon ci ab neexal su bis pencee ñoo koy bokk. Ne dafa waxoon ne sëñ bi da ko waxoon ne ko boo ma yóbboo Tuubaa te tubaab bi tiimu ma. Loolu mooy version murid bi, donte ne asif yi danañ wax leneen. Ne ko boo ma yóbboo Tuubaa te tubaab bi tiimu ma, ne ko buñ la ba bëggee gàcce yi nag ci ñu tiim ma, nanga leen wan fa alal jane. Waaw, noona la ko defee. Ne ko boo ma yóbboo Tuubaa te tubaab bi tiimu ma, nga yëkkati waxoon ma jumaa ji ba mu weesu naax saay, sa mbir yi wen na. Mu ne nag loolee Sëñ Tuubaa digoon nag te moom def na ko, de def na lam ca gàll woon, de def na ko moom. Kon nag xam ne sëñ bi lam ca gàlloo moom ëpp na ko man. Ndax dana Cheikh Moussa dala wax naan ci ne kaasu café di wax naan man de kaasu café bii ni ma wéree ne kaas bi kaasu café la. Moom moo ne li ma Sëñ Tuubaa wax te dikk gut moom laa gën a nawulu ci kaasu café bi mu tiim. Mu daal di wax ne it ne bis bu boobu muy bisu magal gi, muy 19 fan yi, ku ko bale dëkk bi, ku ci bale dëkk bi.
Da nga bale say bakkaar. Loolu nag daanañ ko def, xaasu nañ ko def, waaye am ñu xalaat ne kat loolu de bis ba day xat, kon nañ ko soppi. Ba bañ ko ñoo ko doon nos ba fekke woon naa ko, may leen ah Cheikh Moustapha de yaakaar naa waxutoon bale dëkk bi rek ngir ak bale, waaye da ko waxe woon ngir batin, ndax ko bale dëkk bi bale nga say bakkaar, waaye gis nga àdduna moom mi ko ma ngay dem, yëf yaa ngay dem ba kon soppi nañ ko. Mel na ne ajjuma ji weesu rek dégg naa ñu ne ci doon bale dëkk bi. Waaw, waaye Cheikh Moussa moom bisu magal gi la waxoon. Sama baay may ne nettali bisu magal gi bu Musaa dikk, doo ngay jóge Taïf ak bàyyi laak di doo dégg fu ne di ñëw, ña nga laxasaayu yenn say matt yi. Nee na kimtaan la di am na daajub sikar bu mu xam ne si Cheikh Aliou mi sama baay de moom naa ko daaj booba de war nga koo saytu, laajaat ko ci ñenn ci desit yi ñi ko xam ñu tee daaj ba xam ne daaj doon sikar la boo xam ne daaju Cheikh Moustapha la woon. Nee na moom la dongo yeey ànd di sikar dëkk bi riir. Loola kon nga xam ne jarul ñu dugg ca Cheikh Moustapha ja nañ doon magal dëkk bi na magale kam yi ñu doon jàng ca barab baak wër ko ak xasida yaak yëpp xanaa ne ci njiitul sëñ Masamba nga xam ne magal dëgg dëgg la. Magal googu moom daanaka nag xewi na. Waaw, adduna yóbbu na ko saahir fi des ko. Sëñ Lamine Diop mu tedd ma bu ma bis bi su ma saa ñëw day nekk njaareem magal ko ba timis jot, bu jëlee takkusaan daal di ñëw fanaan si Tuubaa. Moom nga xam ne kon Cheikh Moussa waxoon ko ku fanaan ci dëkk bi loo noonu la ko mën ñu daa màggale ba bu yàggul rek waa njaareem noonu lañ ko màggale te takkusaan suuf lay jóge njaareem jëm si Tuubaa. Kon bis la bu màgg, bis la boo xam ne ci la Sëñ Tuubaa ñibbi àjjana, bis la boo xamante ne ci la Sëñ Tuubaa di jot al ajran kabiran wa thawaaban wa jasaa. Loola ci la koy jot dëgg dëgg dëgg, ndaa tax yooyu xajut ci àdduna. Sëñ Tuubaa la mu bëggoon lépp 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 ci ay maqaama ki daraja ci bis boobu la ko amee. Kon bis la bu tëdd. Kon Yàlla ci Yàlla yóbbu ay at yu bare bare bari te ñu magale ko na ko Cheikh Moustapha digle woon. Cheikh Moustapha nag na mu ko digle woon, nga xam ne ñëpp na ko digle woon. Sëñ Abdou Xadim radiyallaahu anhu moom sëñ Baara naa ko digg ci gis ko ci télé bi RTS booba magal gi ñu teg ko, muy wax ne kat lii di ñëw Cheikh Moustapha moo ko daa digle ci bis bi. Ginnaaw ba sax dem naa ca sëñ Modou Bara Ahmadou Khadim laaj ko ne ko man de dama ko seetaan woon ci télé bi, waaye moo kilifa ko woon. Mu ne ma sama baay de bisu magal gi dafa mas a jot ñu xëy suba nii mu war may woo ne ma bindal, daal koy bind nii. Mu ne ma muy kon li may bëgg a nettali. Sëñ bi dafa wax ne ginnaaw diba dafa wax ne digal naa mboole murid yi ci ñu saraxe ak ñaan ci bis bi nga xam ne moo dëppoog fan ak juróom-ñeenti ca Muharram ama bam sësin, ndax bis boobu ci la sunu làquwaay ba, sunu wasila ba jëm ci sunu boroom. Kooku mooy kan? Mooy xadimu xayri xalqihi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu wa an jami saxaabati wal awliyaai wal a'immati al mujtahidin ajmain. Nee na mu ne nag ànd ak ngeen jàng ayatul kursi yi juróom-ñetti yoon. Su ngeen jàngee ayatul kursi yi juróom-ñetti yoon ba noppi, daal di wax lii ne: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab li shaykhina Muhammad ibni Muhammad ibni habibillah tabaraka wa taala ma nawaahu li nafsihi Wahab li ummati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama ma nawaahu Ahmad ibn Muhammad lahum abadan amin ya rabbal alamin innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Daal di teg jàng Lixlaas 30 yoon. Noonu la ko Sëñ Abdou Xadim waxe ne noonu la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha daa digle, muy kon bu am am solo. Wala magal gu mujj gi sax bu dikkee wala bis yu tedd yëpp mooy su na ko jëfandikoo. Xaar naa ne di ko jëfandikoo ci di ko yéene gaa yu baax ba baax yooyu, ne magalu sëñ Ndam Abdourahmane, ne magalu sëñ Bakk Bousso, ne magalu sëñ Darou Assane Ndiaye, ne magalu sëñ Xabaan, ne magalu sëñ Maam Thierno, kuñ wax rek ñu defal la lii, ñu defal la lii. Loolu moom sama gisin la ja. Kon moom magal gaago kon noonu ko Cheikh Moustapha waxe woon. Xanaa ñu waxtaan kon ci Cheikh Moustapha radiyallahu anhu wa barakatuh. Ok, dafa am maqala bu ma gis boo xam ne sëñ Sam Bousso Abdourahmane moom ko yónnee, wax ma xoolal ko ci bind ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, mu rafet loolu kaar. Ma ne ko nag kon mën nga ko yaatal. Moom laa moom mu am nag ay bayit yoo xam ne dajaa rot ci benn shérifu naar bu ko def ci Cheikh Moustapha. Yooyu laa bëgg a mottali waxtaan wi. Shérif ba mooy Alxaaji Muhammad Abdullah ibn Ubayd Arrahman al Alawi, moo wax waxam ju rafet ji. Nee na: wa huwa alxumaamu almustamaaxu almustafa siraaju hadiyin qad adaa wa ma tafaa yaa laka min fadlin wa min aqlin razin suyinat bihi dunya wa misluhu yazin baxru samaahati wa badru diin laysa lahu fi lxalqi min xidin maa faaza shaykhun billadi qad faaza bihi wa maa xaaza alladi qad xaaza fa xalla fi daari abihi almurtada wa martada xayra alladi kaana irtada qafaahu qawlan murtadan wa ficla ka an wadacta fawqa naclin nacla maa xaala xaalun laa wala tagayyara fasirat addaaru bimaa tadayyara maa ankarت min amri man ataaha id qad ata al umuura min ataaha maa ankarat min amri man ataaha id maa unkirat min amri man ataaha id qad ata al umuura min ataaha asqa al baraaya kullaha fataaha fa asuuhu bihi izdaha wataaha qad kaana fi kulli wara muhabbaba wa burdatu nasri biha tajalbaba qad ashraba allahu alquluba xubba faman ra'a tal'atahu ahabba qada lahu rabbul wara bi nasri fama xawaahu lam yaxusu asri. Wax bayit yooyu dafa am solo lool, mu xam ne mooy lii moom Cheikh Moustapha la moom, waaw, Moustapha la, Cheikh Moustapha la. Nga xam ne am na suñ soseel yu xanaa moo ko waxoon ne suñ tubaab tur yi mu tuddee waa këram yooyu, tur yi dafa am dilaala. Moustapha ji kon xam ne kon tànneef la, waaw, tànneef la, tànneef la. Moom la mag ñi daa wax kuñ tànn ki la ko mag ñi daa wax, daa ko daa tudde suñ mag bi njaag. Njaag la ñu tuddee suñ Tuubaa, di tuddee kuñ tànn ki Cheikh Moustapha, di wax suñ Basiiru borom bég ma. Noonu la ko mag ña daa nettalee. Mu ne ko yow day kon yaay lamp fatafoorub ngir mi, te kat dangaa leer ba noppi te fa yow qad ada wa ma tafa de. Loolu am solo la, am solo la. Ay waay na Yàlla. Mu ne ko yaa laka min fadlin, ay waay, ay borom nga nga waaw, loolu leer na moom, kooku ak ndaam li wala soqi ko. Wa min aqlin rasiin, xel ma moom daa waxoon ne li may ànd ak sama bokk yi mooy lu ma am jox leen, lu ma xam wax leen, te bàyyi leen ak lu ñu am. Kooku aqlun rasiin la. Daa wax ne man mag ñi day li ngeen gëm ak a baax, waaye man Moodu Moustapha de man juba ma doy. Sama maam Aminata Jóob daana wax moom Sëñ Mor Joor njëkk, mooy taab Sëñ Mor Joor, Ne dafa nekkoon ci kër ga ginnaaw bi si Mor Joor làqoo, mu ñëwoon nekkoon fa moom. Dana wax naan Sëñ Moustapha daawul tabje, maanaam li gone yi wax afale, daawul jaaxle. Ne ko suyinat bihi dunya wala suyinat bihi dunya wa misluhu yasiin. Maanaam Cheikh Moustapha mooy taru àdduna. Wax kay baxru samaaxati, lewet ga moom ëpp na, lewet ga ëpp na, lewet ga moom sutura sa ëpp na, ëpp na. Mooy baxru samaaxati wa badru diin. Diineem ji nag Alxuraan la daa noppaloo. Sëñ Modou Rokhaya mën na ci loola ne Cheikh Moustapha si Modou Rokhaya ci Cheikh Moustapha yar la, moom moo yar Sëñ Modou Rokhaya ak Sëñ Modou Bousso Dieng ak Moustapha Bassirou ak Sëñ Modou ñëpp rek, Sëñ Modou Bara Abdou Khadim ak Sëñ Modou Bara, Sëñ Modou Sëñ Bara ak ñëpp rek, mbooloo mu du jeex ci taaw yi. Alaaji Moustapha Njëkkum moom moo nga xam ne moom mooy doomi Sëñ Mor Joor Njëkk ñëpp rek. Mu ne ko daal maa faaza cheikhun billadi qad faaza bihi wa maa xaada alladi qad xaada. Yow li nga am beneen sëñ amu ko ci gàttal. Xool mu ne ko fa xalla fii daari abihi mutala, ba mu jógee ci kër baayam ba. Si sëñ Mor Sylla nag sunu maam ja wax nañ ne ba mu ñëw kër ba Cheikh Moussa génnee ci këram nga daa wax sëñ Mor Sylla moo jur sama ndey ne ko duggal ci kër gi, mais ñu génne wu fa dara, daal di dugg ci kër wuy juróom wa muy Cheikhul Xadim. Wa martada xayra lazi kantada. Mu ne li fi nekkat mooy gërëm loowu dara lu may la baayam ba doon gërëm loo rek. Xafaahu qawlan murtadan wa fi'la ka an wada'ta fawqa naali naala. Li fi ne daal mooy lépp la ko xeñtu, wax ja jëf ji dafa mel ne sax daal aw daal wuñ teg ci kaw dal wenn dal boo ko amee wam doon mën ngaa am wenn boo koy cubatee mu jox la ma ca des. Kon moom maxaala xarum la waa tax yara daraam suppikut. Waaw, maanaam mu ne ko nag asxal baraya ma ankarta min amri man ataaha qad atal umura min mataa. Moom la sëñ bi daa def rek la doon def. Waaw, foofu yor gam yoroon rakkam ya yorin woo xam ne xalifa bu ne war nga koo baxel. Cheikh Moustapha dafa yoroon rakkam ya yorin woo xam ne jafe na, saytu leen, saytu leen. Sëñ Cheikh Saliou mii nga xam ne sëñ bi bis sëñ Issa Diène mu tedd man daa ma xool sëñ bi mu mel ne sëñ bi dafa mel ne ku mel ne ku lekkut, mu daal di dem wutu ganaaram defar ko ba mu baax mu indi super. Sëñ Saliou ne fa sëñ bi jalax jalax ko super ba sëñ Issa Diène mel na daal xaw caa xaw daal boobu xamul sëñ Saliou ku mu doon, waaye mu xaw caa mu xaw ko métti daal ngir yërëm gëm yërëm sëñ bi. Sëñ bi ne ko xanaa xamoo ne sama dooma. Loola tax na ba Cheikh Moussa mas naa neexal sëñ Saliou bis ne ko li ma bëgg mooy nga nangul ma ne sa doomi baay laa tum na ñoo bokk baay, ñoo bokk baay, nga seedal ma ne ma ñoo bokk baay ngir rek di barkeelu ci la sëñ bi wax ne xanaa xamoo ne sama doom la. Loola Cheikh Moustapha la sëñ Abdoulaye waxoon ne lu leen naqare ci man ci Cheikh Moustapha la, moo def ci man lépp lu dul jur rek moo ko def ci man. Soxna may munal ko, soxna may mun a fi mujj ne moom daa jotoon ne rek ci gaa yi waa kër gi rek la, waaye xamutoon ne sax magama ngir nam ko doon toppatoo. Waaw, nga xamante ne Cheikh Saliou mi sëñ bu ñoom yeex nañoo xam sax ne kum doon ngir nam doon toppatoo woon. Asxal baraya kullaha fata moo gën taw bi ñëpp moom. Daana joxe di joxe di joxe, sama am ti nee na daana joxe bay dagg sànq bi di ko joxe, daana joxe bay mel ni mbubb lay sol. Waaw, kooku moom te tabam nga te tab gi rek li ci gën a leer rek mooy bu téye woon kenn du am. Waaw, tabe gi li ci gën a leer mooy bu téye woon li mu yor kenn du am. Waaw, kenn du am, kenn du am. Kon asxal baraya kullaha fata fasuhu bihi daa benn jenn rakkam suñu nopp bëgg na mu Bëgg na mbokkam moom Cheikh Moustapha, na mbokkam Cheikh Moustapha ne ko sa mbokk laa bëgg. Cheikh Moustapha jël mbokkam ju ne ci kër ga ju mu yor bàyyi ko jox ko ko. Loolu moom googu tedd nga moom jot naa mëne su ko mëne su am du jugam. Moo tax ma ne Cheikh Moussa mu tedd ma gone yi boo koy jàngale ma ne la mooy al-asiisu mooy lu jafe. Asiis ca marché ba marchandise ba fa gën a jafe mooy asiis. Asiis mooy ku jikko mi jafe. Yàlla asiis la ni mel kenn mënu koo mel. Nit nag kon jikkoom ya maanaam melokaan Yàlla ya nit mën na koo jéem a dund dundlu. Cheikh Moussa kon bokk na ca tur yam doon jéem a dund dundlu melokaan ya mooy al-asiis. Jikko ya dafa tedd, yombut yombut yombut. Ku tedd la, ku tedd la. Moo tax loolu tax na xoolal na yor na ñëpp la yor, waa kër sëñ bi, doom yaak soxna yi ñëpp moo leen yor. Sëñ Saliou mii soxla na jàng géographie, amul ko jàngal. Cheikh Moussa dem wuti ab tukulóor ca Fuuta xuma Jolof, wutal ko woo indil ko ko di ko di fay tukulóor ba mu koy jàngal. Waaw waaw, fonkoon leen lool. Da daañ lekk ba noppi mu jël mbubam jox leen ñu fompo. Mooy xad kaana fii kullil waraa muhabbaba, ñëpp ko soppoon ñëpp. Waaw, moo tax it boobu dootu nasri bi te jël baba mantob jël bi ngañaay la moom la sol. Cheikh Fall, Cheikh Modou Fadal ñëw na ci Daaru Xudoos fekk sëñ bi ci biir mu nuyoo, ñu ne ko sëñ baa ngi ci biir, ñu dem yëgalul ko sëñ bi ne nañ ko samaral baraada mi ngi ñëw. Cheikh Fall daal di naan kaas ba noppi daal di ne daal di fekk ci porte-monnaie Cheikh Mouhamadou Moustapha bi, porte-monnaie Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu fekk fa ay yére, mu daal ci jël benn jëllaa bi daal di sol. Ñu ne ko ah sëñ bi kon doo xaar sëñ baa ngi ñëw de. Mu daal di ne ah koo xam ne borom baraag bi mooy sa baay Cheikh Moustapha sa mag, looy tiit? Amul, waaw, amul ragal. Loolu kookoy Cheikh Moustapha tigi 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 tigi. Moo tax loolu tax na qad ashraba allahu alquluba xubba, Yàlla dafa jël ndoxam sopp Cheikh Moustapha sotti ko ci biir xol ya, tëj ko nag ba du fa cet. Man de dama ko sopp sax ba nga xam ne bu ma génnoon ci mbedd mi muy àdduna tey kenn ña ko fekk woon duñ ma gën a xam jëmm jëm taxawaay ba muy taxaw ak yére na muy cëkke, sol dara ju cëkk, sol turki dara jiital ko ñaari ña ruumu ci lu tuuti bi wàcc bi yéeg, mu taxaw ne joddu jub kocc. Kaala si kaala Cheikh Moussa gi moom la sëriñ Abdou Lahad doon roy. Fekk naa Madina si Abdou Lahad gane si bay jóg noonee ca takkusaan nga maag moom ak sama baay ñu nekk ci néeg ba mu ne bëri jóg jël kaala gi teg ci doq gi daal di sëgg mel ne ko jaayo siggi kaala ga mu sëgg. Waaw, keroog ni mu yéeme ni mu kaala wax ak jikko waay. Ah kaala nga xam ne si waat bu kaala wax da nga yaakaar ne daa taxaw ci seen bu sonn ci lool, waaye keroog man fekke naa ci loola. Waaw, Cheikh Moustapha rek doon roy. Sëñ Fallu xoolal ni ko sëñ Fallu siggale. Sëñ Fallu bi ñuy tabax jumaa ji ba ca soror ba mag bi, entrepreneur bi ñu la laaj ko ne ko soror bu mag bi, xam soror mag bi bokkutoon ci fara bi, waaye day sax ne ñoo sax xaw nañ caa mer ndax ne ndax daal amul njëriñ. Waaye ay mbir si Cheikh Modou Fadal ba ñu ko àggee ñu ne ko daal waaw moom bopp bi na lay mel. Si Cheikh Modou Fadal daal di jël loxo ba wëndeel ci bopp bi daal ne kaal ak Cheikh Moustapha ga. Ah gaa kon soror bu mag bi lam faal kaal ak Cheikh Moustapha ga ci la ko Cheikh Modou Fadal génne. Am na ku ñuy wax Ibnu Tulun ca Égypte ca Mali nga xam ne jumaam ji xale sun yi la. Maanaam léeg-léegi keroog bi ko architecte bari laaj ci nu mu war a mel, loxo ba la jël yi ñu jëngal rek daal ne xanaa su meloon ni xanaa dana baax. Jumaa ji kim tane la ju aare Naka noonu kon Cheikh Amadou Fadal mu ne kaala Cheikh Moustapha ga. Kon foofu man raa talaatahu ahabba, ku ko gis sopp ko. Ah, ginnaaw ko di képp sopp ko, sopp ko ba mel ne gis nga ko. Ah, kon kay ku ko gisoon moom moo tax mag ñi dañ ko fokk fonkoon. Sëñ Rafa day wax ne Cheikh Moustapha gaa yi ñi ko bëgg dëgg dëgg biñ ko day wax dañ koy wan baat bi ak wér. Kadaalahu Rabbul wara bi nasri, Yàlla atteel na ko ne mooy ngañaay la moo koy moom. Fa maa xawaahu lam yaxusu asri. Sëriñ bi nee na li Cheikh Moustapha am jamono ji amuñu kenn amu ko ji. Asalaamaaleykum.